سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu lu bari, di nuyu soxna Daba ak mbooleem mbokk yu baax yi mu fi bokkal teew ak mbooleem mbokki taalibe yi. Wax ju gàtt lay doon, ni ma ko daan faral di waxee, liggéeyub soxna Jaara bi ak liggéeyub daaray Maam Jaara, nga xam ne benn liggéey bi la. Sunu boroom dogal na ngay jëwriñi liggéey bi. Nun ña fay liggéey, nun ñépp, kenn ku nekk ci nun, lu xew ci liggéey bi nga war di ko xam, ndax saytu gi nga koy saytu. Kon faaw ñu jox la seere su yees soo xam ne ci soxna Daba mii la jëm. Seere si, bu fi sëñ Abo Madyana Jaxate nekkoon, mii kilifa ak daaray Maam Jaara, moo koy waxal boppam. Bu fi soxna Maam Awa Dem nekkoon, moo la koy joxal boppam. Waaye man mi leen fi nekkal nag, man lañu sant ne jataay bi su amee naa la wax li ñu séq ak soxna Daba mi. Bi ci jëkk mooy daaw fii nga dajeek moom, jox ko ndigal fi saasi. Bi nga ko joxee ndigal, mu yanu ndigal li, fas ko yéenee jëfe. Ci biir ndigal li nga am ci moom yërmaande ak ñeewant, bëgg koo jox ci lim la joxoon loo ko jàppalee, mu ne la loolu du ko laal, ndax lu jëm ci Sëñ Tuubaa la ba noppi. Waaye daara ja seere nañ ne dafa songu liggéey bi taxawut, mu def ko na nga ko bëggee woon. Ndax bi nga laajee ña fa nekk li ñu bëgg, ñu wax la li ñu bëgg, nga wax ko li nga bëgg yow, ni nga ko bëggee noonu la ko defee. Kimtaan gu rëy nag feeñ ci, ndax bi nga ko ko waxee mu tàmbali ko, guddi gi ñuy fàttali ko soxna Jaara ci la la jébbal caabi yi, fekk nun nu soxla ko. Defin wi sell lool te rafet, ndax dala ko jox rek, àndut ak coow, àndut ak yëngu, àndut ak dara. Fekk daaray Maam Jaara soxla ko. Biñ ko jotee gëmewuñ ko, kilifa yi gëmewuñ ko. Liggéey ba mel na mu war a mel, amul dara lu mu bàyyi ci liggéey bi. Fan yooyu mu ñëwee Poroxaan nag, moom soxna si ci boppam mooy seere si nga xam ne maa ngi la koy jox. Bi mu ñëwee Poroxaan màggal si, daf maa woolu ma ñëw, moom soxna Maam Daba. Mu ne ma: man dey damaa yëg ci sama xol cant gu ma bëgg a sant Sëñ Tuubaa te jaare ko ci sama bàyyi Sëñ Fallu, ndax li ma yëg mënuma koo génnee ni ma ko yëgee. Ma bëgg nga woyal ma ko ci wolof, xasiida goo xam ne xasiida gu wolof lay doon. Ma sant ci Sëriñ Fallu mi nga xam ne dafa jaay, noonu la ma ko waxee, dafa jaay ak njuréelam, ndoom gi mu doon ci Sëñ Tuubaa, da koo jaay sëriñ bi, sëñ bi jënd ko, Delloo ko njëg gi. Sëñ Fallu joxaat sëñ Tuubaa njëg gi addiya. Mu ne nag yëg gi nu yëg ne nun seey nañu ci biiram, ndax bi mu jaayee njureel gi lanu jaayaale nun ñi mu jur. Bi ko sëñ bi jëndee, sëñ Fallu jëlaat addiyee njëg ga, ndax sëñ Tuubaa da ko ne dangaa def ñaari mbir, dangaa jaay ndoom gi, ku jaay ku ne nag njëg ga nga am ba jënd dara loola yaa ko moom, waaye yemoo ca, danga ma koo joxaat addiya. Kon nag la ma la cay defal mooy fala taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax. Soxna Daba nag wax ne yëg gi mu yëg ne ku sëñ Fallu jur tabbi na ci biir liggéey bii, loolu moo sori ci xolam te mënu koo ñàkk bañ a feeñal. Bi ma ñëwee ci Kazu Rajab gi, sëñ bi bu mii la wax ne ko bala ñoo def dara ci baas bi, xasida gi ne jàll ba noppi, ndax mooy sama yitte, mooy gën a feeñal sama pas-pas ci sama diggante ak sëñ Tuubaa, waaye feeñal ci lii bokk yi wax ci nëbb gi muy nëbb boppam waxtu wu nekk ci biir mbooloo mi. Mooy bi ma ko ne bi may demee ba war a tëj xasida gi, bëgg a wone ne ci moom la bàyyi ko, dana ma bu mu am ñi ma bokkal sëñ Tuubaa ak sëriñ Fallu ñoom ñépp a tax ma def ko. Ku di murit dama laa yéene waale ci xasida gi, sa aajo faju ci sa pas-pas ci sa diggante ak sëñ Tuubaa. Loolu sëñ bi mooy seere si nga xam ne mënuma la ko na ñàkk ba jox, ndax ci Kazu Rajab gi la xew. Daaraam daaray alxuraan ji itam nga xam ne moom doom la ci daaray Maam Jaara jële, ndax loolu naka jekk moo doonoon seen yéene. Sëriñ Moustapha, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, yéeneem moo doonoon samp fi loo xam ne pépinière bi dana màgg ba àgg fépp. Mu amoon yéene daaray Maam Jaara ku fa génne dellu ci say bokk, la nga fa jëlee nga sotti ko foofa. Loolu tàmbali na ko, ndax ci bisu Kazu Rajab gi ci guddi rek indi na fi 40 Maam Jaara defe naa ak ñaar yoo xam ne nii indi na leen ci tànt bi ñu jànge alxuraan foofa, te foofa xeer wa yaa ko teg. Kon nag seere yooyu boo toogee faaw ñu jottali la ko ci moom. Li ci des nag soxna si, daaray Maam Jaara ñu ngi ñaan sunu borom ci barkeb soxna Jaara, barkeb sëñ Tuubaa, yéene ji nga am ci liggéeyal soxna Jaara, sunu borom nangul la ko gën jaara te nangu it. Daara ji seen xol sedd na lool ci yow, yëg nañ fi nga nu féete, kenn bu dëgër nga ci nun. Waaye loolu nag du jaaxal kenn koo xam ne xam na la, te jort naa ne ñii fi toog ku lay xam sëñ Isaaxa mi moo la leen gën a xam. Loolu awma ci lu may werante. Kon ñu ngi lay sant bu baax, daaray Maam Jaara ngi lay gërëm. Donc nga ya fa nekk te di gone li ñuy tuut tuut saw tur ma ngay wër ca biir daara ja, xam nañu kuy soxna Dabam Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon loolu mooy kàddu seere yi nga xam ne neewoon naa danaa la ko jox. Li ci toll, li ci des nag mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom seq liggéey bi, ngeen xam ne ni ko soxna sëñ Isaaxa di faral di waxee rek noonu la demee. Daaray Maam Jaara liggéey bu tàmbali la te du taxaw, waxtu wu ne daa war di yokk, waxtu wu ne daa war di jëm kanam, ndax ci liggéey sëñ Tuubaa yi gën a yaatu gën a dëgër ci la bokk. Te sëñ yittey sëñ bi la woon muy jàngal ñëpp, rawatina jigéen. Loolu sëñ Tuubaa da ko defoon yitte. Moo tax sëñ Isaaxa di wax ne daaray Maam Jaara dana àgg fu ne ëllëg. Man na buñ demee tuuti ci kanam, bu ëllëgee nit yi ëllëg yi seen ndey yi leen di jur ca la ñuy sukkandiku ba xam ne ñii ñoo gën sax ñi fi jaaroon, wala ñu mel na ñoom ci baax. Loolu ñu ngi leen koy seere. Liggéey baa ngay dox soxna si, gone yaa ngay yokku nekkin wa tubaarkàlla. Liggéey baa ngoog. Kaddu yooyu laa ne woon naa ko seereel sëriñ bi, ndax kaddu gi kaddu sëriñ bi liñ fi wax mooy ki ko war a wax. Waaye nag gannaaw daaray Maam Jaara dafa yaatu te mi ngi fépp ci réew mi, sëñ Isaaxa day bëgg fu liggéey bi di toll ñi ko séq di ko xam, moom itam nag lim ci war a xam mu di ko xam nu di ko ko wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Roqaya, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyoo bii nag ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil mii la jógee, moom mi nga xam ne itam moo fi nekkal Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy président fondation bi. Lépp lu ñuy def ci Maam Jaara moo ko yilif. Kon nag ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci nii nga def te daan ko def, te at mu jot mu feeñal yokkuteeg Pastef, ndax day feeñ ci yokkuteeg liggéey bi. Loolu feeñalaat ngeen ko Ci lépp lu nga xam ne wax nañ ko fi, ñu def ko fi. Kon nag cant gi noo ngi la koy jàllaleel ci mbooloo mi nga àndal. Loolu itam ci sa tur, ñu sant mbooloo mi nga xam ne ànd ak ñoom ci liggéey bi te masa ànd ak ñoom, te muy yokk lool, te nga doy leen lool ci liggéey bi. Looloo tax sax mu agsi fii. Boo leen doyutoon ci liggéey bi, kon mu feeñoon ci bu yàgg yàgg yàgg. Waaye da nga leen a doy ci liggéey bi moo tax, ndax da nga cee ànd ak ñoom, na nga ci war ak ànd ak ñoom. Te noonu rekk la, jëwriñ day jiitu, ki ci des topp ca, di roy ci moom. Bu fekkente du woon sa Pastef bu réy bii, xëy na ñoom itam duñ ko bëgg bëgg, duñ ko mën a defee noonu. Kon nag mbooloo mi, noo ngi leen di gën a santaat bu baax a baax ci turu ñi ma wax ñëpp, muy Cheikh Mouhamadou Fadil, ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom la fi nekkal fii. Waaye loolu nag ci turu Soxna Rokhaya mii, di leen sant bu baax a baax, di sant ni ngeen àndeek moom, di sant jëf ji nga xam ne yéeneen koy jëf te ànd ak moom ci jëf ji, mu yéeneem ji muy def, liggéey bi muy def. Ndax lu rëy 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 rëy, bu fekkente ne amutoon ñu mel na yéen ànd ak moom ci liggéey bi itam, du agsi fii. Kon nag mi ngi leen di beral ak cant, noo ngi leen di beral ak cant, sant bu baax a baax. Ren fii laa toogoon daaw, laay fàttali ko, am lu ma la waxoon, loo xam ne itam ba ma koy décider, booba nekku fa, nekkoo fa, waxuma ceeg yow. Ndax ba nga xam ne dem naa ca daara ja, ñuy seet di wax yu nga xam ne bëgg nañ ko faa def, lee moom bañ fa àggee rek laa ne leen loolu Soxna Daba dana ko mën a def. Loola itam waxuma ca ak yow ba ni ma ñëwee fii laa la ko waxee ci digg mbooloo mi. Te boobu it damaa xam sa Pastef, sa yéene ci liggéey bi, ak loo xam ne ni itam lu mën di doon, luñ la ca wax, ginnaaw yaa ngay def lépp loo man ak ñi nga àndal ci luñ la waxut, waxantuma la ak luñ la wax. Loolu laa moo ma wóoroon, moo tax booba néew ma, hésité wu ma naan damay xaar ba wax ceeg moom ba xam yaakaar naa ne dana ko man, déedéet, dama ne dana ko def. Bi ma ñëwee fii itam, ñëwuma wax ci ak yow ba noppi, wala ma woo la wax ceeg yow, waaye fii laa la ko waxee ci digg nit ñi. Ndax boobu itam wóor na ma ne noonu nga koy defee, ca nam gën a rafeti nangu, ca nam gën a rafeti liggéey. Loolu Ablaye mi seere na liggéey ba ni mel. Loolu daaw rek fii la woon. Bi bis bi daataa dellu si, joxe nga caabi yi. Loolu Pastef mënu ko weesu. Jërë ngeen jëf. Nii ko Ablaye waxee, yëg nañ ko bu baax a baax a baax. Waa daara ji, liggéey ba am na fa njariñ lool. Ndax bu fa amut, bu fekkee ne du woon lu am njariñ dëgg-dëgg, du ma la ko wax. Waaye njariñ lam fa amoon moo tax ma wax la ko, te daal di koy defee na nga xam ne noonu la gënee. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na ngeen koy gën a man, leen ko Sëñ Tuubaa gën di nangul, ngeen di ko gën a man, yaa ngi ñu àndal waxtu wu ne. Kon nag ren ji itam def ngeen lu mat sëkk. Kon nag liñ ciy teg rek mooy li Ablaye waxoon rek, ne liggéey bi moom liggéey la bu dul bu amut fenn fu mu yem. Lañ fay def itam, daanaka amut fu mu yem. Kon nag kenn ku ne na ciy def lam man. Donc lay ñaan rek ak ñi nga àndal ngeen gën a, ab taalibe moom lu mu def tey rek na fàtte ne loola def na ko. Bu seen xel dem mukk ci lii ngeen def tey, xalaat leen ëllëg lu ngeen war a def. Loolu mooy jëfi jullit, loolu mooy jëfi taalibe. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu ci yëf yi, gën a taxaw ak ñi nga àndal, gën cee nekk, xam ne liggéey bi moom liggéey la bu dul, mën naa ne bu dul jeex, ndax liggéey alxuraan kenn xalaatu koo jeexal. Kon nag luy wéy la ba faaw. Kon nag ñun ñi nga xam ne Noo tolloog moom nag ci kenn ku ne def la nga man, te itam xam ne loolee nga man di ko ci def itam bokk na ca la gën ci yow ëllëg, ndax bokk na ci kenn ku ne la gën ci yow lu ñu lay dencal pour ëllëg, te loolu rek la ñuy topp, loolu lañ toppee Sëñ Tuubaa ëllëg. Kon nag lii bokk na ci liggéey bi nga xam ne bu gën a ñor Sëñ Tuubaa la. Kon nag képp ku ci nekk rek da ngaa war a sant Sëñ Tuubaa, da ngaa war a sant Yàlla ci boole gam la ca boole. Kon nag ngeen gën a laxasaayu, gën cee taxaw, gën a taxaw ànd ak soxna si ci laxasaayam gi, fas yéene di liggéey, liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne liggéey bi ngeen di liggéey Yàlla dana leen ko nangul. Noo ngi sant bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci kere bi ma ñëwee, dama la doon bëgg a wax ak yow sax ci mbirum parrainage yi, waaye ba nga ma waxee gis naa ne la nga cay def néew na ñu ko ciy def, looloo tax waxaatuma la ci dara. Kon nag loolu rek am solo, lépp lu nga xam ne xalaat nga ko ne ci liggéey bi lay ci jëm comme liggéey bi yaa nga ca. Kon nag gën leen a wéy ci loolu rek, loolu rek moo am solo. Yal na la ci Yàlla gën a taxawloo, te feek sëñ Yàlla nga koy nangu muy gën a jëm kanam, te nu mu mën di def liggéey bu mel ni Yàlla da koy nangu. Kon nag na ngeen xam ne day gën a jëm kanam rek. Na leen Yàlla taxaw bu baax a baax, na leen Yàlla sàmm. Cant gi nga xam ne xam naa ne noo ngi leen koy sant te di la ko santalit ñi nga àndal, cant gu amul àpp la. Kon nag cant googu itam ñaan rek lay doon, mooy Yàlla gën leen ko man loo, Yàlla gën a ànd ak ñu gën a ànd ak yow ci lu baax, ñu la gën a ànd ak ci liggéeyu sëñ bii, te di ko def ni nga xam ne noonu nga koy defee. Te seere yi wane na ko, bu fekkente ne woon la nga xam ne moom nga leen di woo ñu di ko def di la ko jox itam, wóor na bu fekkente ne gisoon nañ ne yaa ngi koy jëmale ci feneen duñ ko def, ndax nit ñi moo am nañ fayda lool. Lépp nii ñu àndeek yow muy dëgg lool, mu jaral leen lool, dañoo gis ne lépp yaa ngi ko jëmale ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na nga ko gën a man, Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa gën a nangul, Yàlla na gën a Pastef di gën a yokku. Nii nga ko Ablaye seere léegi sa digganteeg sa baay ba, cant googu ak jaayante googu ak taalibe googu, Yàlla na la ko Yàlla gën a nangul, ba lépp loo duggee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek Yàlla àggale ko ca nam gëne te nangul la ko ca nam gëne ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, santati nan bu baax a baax ci daja jataay bii. Da ngeen xam ne daayira bi moom bokk na ci, mën naa ne mooy daayira bi gën a ñor, ndax daayira bi nga xam ne pastéefam ak itteem ku ne xam na ko. Te loolu itam soxna si yow Cheikh Moustapha bu baax ma da daan wax naan ab daayira ma nga aju ca jëwriñ ya. Waaw, bu fekkente ne yéen ñii ko woote, yow mii ko woote, ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, ñu ànd ak yow ci nam gën a rafetee, ci nam gën a dëggoo ci ñoom, kon itam xaj na mbooloo mi du mën a dajee ni mu war a dajee. Loolu kon Pastef la. Pastef boobu Yàlla na la ko Yàlla gën di nangul te taxaw la ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëpp ci liggéey bi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
Na ñëpp tàllal te wax amin. Na ñëpp.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.